Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokki xarit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Dakar Exclusive, ñoo ngi leen di gërëm, di leen ziaraat bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Dakar Exclusive. Tey nag dañuy waxtaan waxtaan bu légère rek, waxtaanee réew mi, waxtaanee situation réew mi ak fi réew mi toll actuellement. Ma ànd ci ak sama xarit Big Makhtar, borom réew mi, borom un seul mot, moom la ko gars yi di waxee léegi. Makhtar, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Sëriñ Mountakha, maa ngi lay delloo ziar, alhamdulilah.
Naka coono yi? Lu dëkk bi wax?
Ah, xanaa gars yi coono bu métti rek, tàngaay, coono, ñàkk xaalis, ñàkk liggéey, ñàkk lu ñu lekk.
Dëkk bi yëngu na de.
Yëngu ci na. Dëkk bi kay sa waay bi Macky Sall demee ba léegi ci yëngu la nekk, da yëngu.
Waaw, gars yi moom ñu ngi leen di yëngal partout dans le monde fu mu toll nii, plus précisément ci Sénégal la.
Ah mais loolu waru woon bett Sénégalais yi, wala lu woon bett quoi. Xam nga tey man li ma jàpp daal, lii haute trahison la quoi.
Haute trahison, c'est-à-dire?
Maanaam wax ay nit yoo xamante ni si sooy lii laa maa ngi ak lii, su ngeen ñëwee ci man ma jox leen lii, ngeen doxal lii, ñu ñëw ci yow nga leen noonu maa ngi xaar li ma war a doxal loolu pour jot ko, jotaguma ko. Loolu kay sooy haute trahison weesul lool. Sénégal kenn daa nekk dëkk bu neex rek.
Mais sëñ Saliou Gueye moom, sa waay moom, quand est-ce qu'il va arrêter quand même?
Kan bi nekk fële?
Sëñ Saliou Gueye, waaw.
Bi nekk seen moom deewul.
Waaw, ah.
Deewul.
Mi ngi dund di wax toj toj rek.
Non, kooku barke dem boobu enterré na ko de, Mouhamadou Ndoye. Non, sëñ Saliou kay existé tul. Bi nekk seen bi dama ne ko xaw a dof.
Waaw.
Non, kooku dem na, kooku dee na.
Mais nga jàpp ni psychologiquement sëñ Saliou Gueye wér na psychologiquement quoi, y a pas problème.
Wax dëgg yàlla, avant ay affaire média ak ay nangam nangam, man bi ma ko dégg bi wax ba léegi, je l'ai jamais considéré comme un bon nit ku nekk quoi, bi honnête. Man pour man il est fou, wax dëgg yàlla, parce que ses réactions ak façon bi muy joxe rek, bi muy wax ak di wax di weddi boppam des fois ci biir plateau bi, man jàpp naan loolu nit ku wér du ko def. Te xam nga lu gën a garaaw ci àdduna, di fen ba gëm sa ay fen, loolu c'est très dangereux.
Waaw, rusal gars yi seetaan nag bu big Makhtar, yow da nga sari trop bu
Waaw, non, mais de du question, c'est-à-dire dañuy waxtaan rek. Xam nga des fois tey comme keroog bi ngay wax ak Boy Mohamed Ndoye di wax ci yenn wax yi, yow da ngay sax tiit quoi. Mais mi ngi noonu daal, Sénégal daal saa boo bëggee dégg-dëgg doy na waar trop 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 sax quoi.
Mais avenir u APR fu mu toll nii, sa waay, maa ngi dégg ay écho, sa waay quitté na de Amadou Ba. Amadou Ba génn APR.
Non, Amadou Ba maa ngi koy dégg de, mais mënu ma ci avancer ndax aw ma ci lu ma leer. Amadou
Sa waay am nga teg ni génnul.
Ba, y a certaines personnes qui disent ça, mais xam nga tamit man bëgg may wax ëllëg loo xamante ni si dañ may woo, du ma ci am lu ma cay teg. Waaye mais Amadou Ba dégguma ko moom ci gémmiñam mu ni génn na wala bàyyi na.
Ok.
Y a certaines personnes nag yuy véhiculer ay messages, donc c'est de la bonne guerre.
Mais sa waay génneegul, est-ce que génneegum na message pour benn bataaxal boo xamante ne dafay dàq communiqué boobu gars yi génne, wala li gars yi di coow ci internet bi que Amadou Ba génn fu mu toll nii APR? Yow Amadou Ba, est-ce que tamit nekkul yomb na mu ca yomb ci ko ci ba wax mu jël?
Waaw, mën naa nekk, mais dama ne ba tey man fi may wax ak yow, jàpp ma ni génn na APR. Xam nga kan laa jàpp ni génn na?
Ah bon, waaw,
Benno Bokk Yaakaar. Mu taxaw fële créer parti, mu toog ko récépissé ak nangam nangam, boobaa naa xam ne ah jàmbaar ji génn na.
ok.
Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla.
Mais jàpp ni Amadou Ba yow tôt ou tard dafay génn APR yow?
Ah si, d'après information yi may for man, xam naa ne day génn APR quoi, mais comme nag génnagul moom du leen paak dara, paak kenn du ko jiit ci mbaram.
Waaw. Mais Amadou Ba, est-ce que bu génnee, est-ce que tey bu génnee APR dina am ay leaders yu mag yu ko topp? Nañ waxante dëgg. Amadou Ba, est-ce que bu génnee APR dina am dara, dina am doole quoi?
Waaw, dina am ñu ko, non, dina am ñu ko topp. Non, dina am ñu ko topp parce que am ñu ko topp tax mu nekk chef de l'opposition. Donc tamit man jàpp naan dina am ñu ko topp ñu bari sax.
Ok.
Waaw, mais am na ñoo xamante ne duñu génn.
Mais ku mel Amadou Ba, est-ce que Amadou Ba moom mooy nekk chef de l'opposition? Ay idée ngi fi
Non, Amadou Ba mooy chef de l'opposition parce que déjà moo jël deux.
instant. Non, moo jël. Ok. Waa PUR tamit dañuy ñëw de.
Ah non, nan bàyyi ba yegg si, mais Amadou Ba moo jël deux.
Waa PUR dañuy ñëw de. Amadou Ba moo jël deux.
Waaw, kon moom mooy chef de l'opposition.
Ok. Kon
Mais puis sax l'opposition parce que pire ñii leen àndaloon Pastef, d'après information yi ma kii local yeeg yëpp Pastef lañ doon àndal, donc ñoom moom.
ok, parce que lañu. Non, mais ñoom non, ñoom ñu ngi woon ci coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, Yewwi Askan Wi dama jëm, voilà Yewwi, voilà Yewwi laa bëggoon wax quoi.
Yewwi Askan Wi nekk donc PUR ak Taxaw, ñoom ñëpp ñu ngi nekkoon.
Waaw, Yewwi laa bëggoon wax. Xam nga Yewwi tamit des fois dañ leen di fàtte ndeysaan.
Voilà, ñu ngi nekkoon. Non, Yewwi instant moom, Yewwi est-ce que mi ngi existé wu léegi? Parce que boo xoolee léegi kii moom lañ jox, kii moom lañ jox xaw ma président xaw ma lan ci kii waaye le vieux là, comment il s'appelle encore?
Doudou Wade, Doudou Wade mooy kalañ kalañ rek. Doudou Wade.
Non, le vieux là, comment il s'appelle? Moom moo nekkoon, je pense, mandataire bu Yewwi Askan Wi.
Non, je sais, moom lañ jox en tout cas Senelec, am na am moom lañ joxoon président wu lan Senelec fu mu toll nii. Damay fàttali mu tudd Habib Sy, voilà, c'est Habib Sy.
Ok.
Habib Sy actuellement moom chef la quoi.
Mais tamit ñooñu, wax dëgg Yàlla, waroon na mën a toog noppali ko quoi.
Ah bon.
Ah, rupture bi ñu doon wax kon anam yaa ngi ñu rupture.
Mais
Ñu fi nekkoon de 1960 à nos jours.
Attention, Habib Sy dafa delloo candidature am, dafa bàyyi.
Loolu dil la rek.
Non.
Loolu yëpp Sénégalais la.
Ñoom, mais ñoom dañoo rangé wu ci coalition Diomaye président.
Dama Ne on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Tey boo ne ataaya par exemple, ah, dama ko fi war a jëlee.
Oui, boo ko fi jëlee sama papa.
Non, exemple la léegi.
Ataaya moom ku ko fi jëlee moom sama papa.
Par exemple teewu Lipton la gars yi war a naan, yaa ngi dégg, parce que ataaya bi am na war nga da nga ci def naana suukar rek parce que mu gën a neex nangam nangam, yaa ngi dégg. Alors que Lipton amul loolu.
Waaw, Lipton moom da ngay taf rek yow.
Waaw, léegi nga dem ba si yàgg, yow gisuñu Lipton bi nga ñu doon wax ne moom ngay indi ak nangam, xëccaat sa war nga naan non, tey cette fois ci du bokk quoi, yaa ngi dégg, war nga bi suukar dem jékki-jékki doxal tuuti indi naanaa indi fi. Kon kay yow li nga doon wax ne jëlee ko fi, jëlee woo ko fi, rupture amul.
Ok, kon fu ba léegi nii rupture amagul quoi.
Exemple bu la bëgg a Ah, wax dëgg Yàlla, doon na wax naan màggati fi nekk ba léegi ñoo fi nekk. Kon Habib Sy war ci woon a nekk.
Mais Mais Habib Sy, quoi qu'on puisse dire, am na expérience Modou, yow kii yow.
Ay dem war ci woon a nekk. Moom xam na, mais ñi nekk ci APR am na expérience pourtant. Lu mu doon wax Moustapha Niasse ko ëpp expérience ku nekk Senghor ba léegi.
Mais dafa xeex Habib Sy quoi.
Te dama ne Niasse kan moo ko dama ne Waaw, dama ne loolooy problème Sénégal.
dafa xeex. Yàq na Macky Sall lu xeme.
Niasse kan moo ko ëpp expérience d'état?
Kooku.
Mi ngi fi.
Moustapha Niasse.
Mi ngi fi, mais kan moo ko ëpp expérience? Yaa ngi wax expérience wu Habib Sy man la Niasse.
Mais Moustapha Niasse pataaram gi mu nekkee ci réew mi, loolu yoon jàmm na yow nga jàpp ne yow.
Man de su ma doon moom noonu laa def. Comme dëkk bi léegi boo waxee ñu saaga la, boo waxee ñu tëj la, boo waxee ñu yuuxu la.
Mais Moustapha Niasse kon moom téye na de.
Tee na lan?
Téye na moo nin de.
I don't know, man moom yooyu dama ci avancé, xam naa ne daal sa waay.
Maa ngi for ci ay wéyu béy fu mu toll nii ñu ne Diomaye Faye daa war a dem seeti tonton Macron. France.
Ñoom ñu ne
Juin bi, je pense c'est le 20 juin.
Le 20, le 20, le 20.
Ah, le 20 juin, voilà.
Ñoom ñaar ñoo war a ànd.
Ah,
Mais soo ko bëgg mu dem ak soo ko wax français.
Sonko day dem parce que Sonko da koy buux, Sonko mooy premier ministre fu mu toll nii.
Ah, man de vraiment kon léegi ba dàqatul France quoi.
Ah, mais dañoo war a dem te communiqué bi jàll na quoi.
Dama ne.
Officiel na, je pense.
Ñoom dañ ñu woon lu ñu dal français yi ñoo ñu ko teg. Léegi tey waaye man nag bettu ma parce que xam nga ndegam ministre des transports waxoon na fi ni BRT bi baaxul nangam nangam. Tourné di tagg BRT bi ba naan 400 bus gaz yu war a ñëw def fusion kii bi am ay yoon quoi diggante BRT bi ak TER bi. Alors que loolu c'était déjà programmé par le président Macky Sall, mooy plan Sénégal émergent bi ñu doon wax naan du dem, dina dem, du dem.
Mais PC bi moom lañ continuer actuellement.
Amuñu leneen, xanaa ba nga koo bàyyi yor loo.
Projet bi yow bu ñëwee nu muy tudd nga sa xel bu gàtt, sa xel, sa maanaam sa xalaat yow, ci sa xalaat projet bi buñ ko tëggee ba mu pare, parce que actuellement ñu ngi koy bu ma xool bi moo tax dama kii, mais mooy maanaam projet bi ñu ngi koy bind quoi, xam nga Macky Sall.
Décembre lay pare.
Waaw, décembre lay pare, mais projet bi yow nan nga jàpp ne tey bu ñëwee tey yow nan la war a tudd quoi? Projet bi nan la war a tudd, nan lañ ko war a tuddee yow?
Haute trahison.
Non, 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 Big Matar, yow tamit arrêté yow tamit.
Non, haute trahison la war a tudd. Xam nga tax ma bàyyi ma wax la, xam nga ma haute trahison la war a tudd. Sa waay dañ ñoo wax ñooy ñoom yor nañ benn projet, tu comprends un peu? Projet boobu ki ko yor daan ni na leen jaral dee, ña leen jaral seen bakkan. Sama jëmm ji amul solo, nekk leen ci projet bi. Waa léegi booy dem xeex ndeysaan, ñii dee dee, ñi pat seen bët, ñii ñooy def ko, ñii perte seen liggéey. Ñu dem ba jox leen réew mi, booy taxaw di xaar ñun leen projet bi ñu ngi koy bind. Léegi loolu bu tudd haute trahison nu muy tudd?
Mais xam nga haute trahison.
Non, y a pas de mais, parce que daf ñu dafa laaj daf ñu projet baa ngi nii. Booy ko wax nga naan la projet bi, projet bi. Alors que fictif lañ leen doon gëmloo, amul. Ñii dee ci, ñii joxe ci seen alal, ñii def lépp ba desul lu ñu war a taxaw ci bopp réew mi, ñun leen réew maa ngi nii. Gars yi naan leen ana projet, ñu taxaw naan noonu ñu ngi koy bind. Mais loolu lan nga ko bëgg a tuddee?
Mais bu ñëwee war na mën a am benn tur boo xamante ni sax.
Waaw, mooy haute trahison bi ma la wax.
Ah non.
Mën na tudd noonu si moom bilaay mën na ko tudd.
Non, Matar, non, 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 Matar, arrêté na yow tamit.
Ah waaw, kon léegi bu ñu ko wutalee tur, ñu topp ci tur boobu rek. Mais wax dëgg Yàlla de, man jàpp ma ni war na mën a tudd leneen lu dul haute trahison, sincèrement parler. Te état wu Sénégal jàpp naa ni waroon na mën a wax ak gars yi, parce que xam nga bu fekkente ne justice la ñuy wax rek, waroon na mën a wax ak gars yi quoi. Mais nag c'est ça le Sénégal.
Mais Matar, tabaski bi ñëw na.
Waaw.
Gisaguñu xar yi. Après dañuy ñëw ci Bah Diakhaté parce que tey moo nekkoon Moo nekkoon procès moom la doon taxawaat tribunal mook Imam Ndao. Tabaski bi ñëw na di commerçant yi, gis nga ñi nekk marché Kër Massar ak un peu partout ci réew mi. Ñu ngi leen déguerpir.
Ndeysaan, dama leen yërëm.
Di kii waaw, parce que ñu ngi jooy rek, am na ñoo xam ne moom ñu ngi jooy jooy mais.
Maa ngi dégg ay, mais nag ci wàllu woowu ñoom jërul ñuy jooy, xam nga tax ñooñu woon dañoo bëgg rupture.
Ok, mais ndax jàppoon ne Makhtar yow tamit nag lii c'est normal en fait.
Donc loolu peut-être seen
Normal ñu yaatal yoon yi, yaatal marché yi.
bu nga dëgg-dëgg. Son excellence président El Hadji Macky Sall dafa ñëw di tolérer ndeysaan, di bàyyi gars yi di def. Pourtant mi ngi woon ci ay très grande chantier, mais teewul yàqalul kenn, dérangul kenn. Ba ma waxee dafa leen naan yóbbu jam ñaaw mécanicien nangam nangam, xam nga. Mais tey ñii booy ñooñu woon gisuñu li Macky Sall yi def, bëgguñu ko. Coalition Diomaye bii la ñu am yaakaar, moom la ñu bëgg. Booy yooyu ñu doon xeex, ñoo doon tëj seen place yi ci cantine ci mbedd mi, occupation anarchique, di dem di xeexle gars yi. Léegi gars yi bi ñu gañee lan doon xeex la, ñooñu leen yéen lii ngeen nekk du yoon, dañ leen fii jële ko, jarul jooy. Parce que ñoom ñooñu leen yéen a ñu doy. Yaa ngi dégg, yéen leen yaakaar ne yéen a war a mën a doxal réew mi, yéen leen gëm ne bi nga ñëwee suñu affaire baax. Kon nag nanu mun jarul ñuy jooy. Du ma contre nii nag bay ànd ak booy de, déedéet, parce que du ma def ay politicien politicien yooyu. Ñii dañuy dëgër pire pour nit ñi am fu war a jaar, ñen ñi am fu war a aw. Donc bu ñu ba au dernier moment ñu naan leen lii wala la.
Mais xam nga gars yi, boo xooloon fële ca marché Grand Yoff, Madiop Diop mooy seen maire Grand Yoff, mooy maire bu Grand Yoff. Bu ñuy waaj Korité bi, wala bokk bi Korité bi jàll, non, bi ñuy waaj Korité bi lañ leen joxoon bataaxal ne leen dañuy raas marché bi, dañuy déguerpir, dañuy génne tout ce qui est marché, loo xamante ne daal en tout cas bokkul ci marché bi te day xatal yoon bi, ñu jëlee ko fa. Bi Korité bi jàllee, maire bi ànd naag ñi muy liggéey, ñuy liggéeyandoo ci li nga xam ne moom mooy déguerpissement bi, mu jur coow yu rëy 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 ci
Waaw, ba booyee naan ko yow yaa ñu jàngal gatsa gatsa.
non bi yoon booy Ousmane Sonko lañ ko doon, parce que Madiop Diop
Non, loolu laa booy Sonko la doon wax.
waaw. Mais loolu dafa mel ni loolu c'était à Thiès. Booy doon wax noonu, dafa mel ni Thiès lañ nekkoon.
Non, Grand Yoff la woon je pense.
Est-ce que Grand Yoff la woon? En tout cas daal mu nekkoon mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, mais loolu mais est-ce que jàppoon ni loolu moyen la pour
Mais problème doo xam sax léegi fan ak fan, parce que naan li naan léegi ci luy bax la fépp féppay metti.
ok.
Tey ñu ngi wax ci affaire Bah Diakhaté, salaamaaleykum, maaleykum salaam, université woon ña ngay dugg ci pavillon des femmes di leen sonal.
Pavillon des femmes loolu rek ci dama de yow kii nu kaa bi demee,
Si mooy moo amal dëkk moom li fi nekk lépp.
nu kaa bi demee foofu yow pavillon des femmes boobu noonu.
Non, mooy li ma lay wax, li fi nekk lépp nii. Non, dama lay brosser loolu parce que loolu taxumaa jóg ci émission tey, peut-être beneen jour dinañ ci mën a yaatal, mais dama ne la dëkk bi tey fu nekk ngi jax.
Fu mu toll nii, ah waaw, fu mu toll nii fépp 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 rek
Tey sama benn copain qui seul de passage ci biir affaire Bah Diakhaté bi dañ ko jàpp génne ko ci biti.
te mi ngi woon ci salle.
Moustapha Ba mi ngi woon ci salle bi. Donc di ko da nga toog ba càgg rek ma ne ci ban Sénégal nga nekk.
Léegi Bah Diakhaté, mbiru Bah Diakhaté boobu ak Imam Ndao, nga jàpp ni seen mbir dina yomb nii ni daar daar nii?
Non, parce que tey baa mbiram ba ko jàppee la jafe, ndax li may wax rek, bu fekkoonte ni Diomaye la waxal directement, amul explication, mais premier ministre bi la waxal, te amul benn arrêté wala article buy taxaw daan ne kat carrément ku def lii premier ministre dañ lay jël kut ko kut yóbbu la ci kaso bi. Président de la république la wax. Donc du coup j'ai du mal à comprendre vraiment le pourquoi alors que ñu jël ko ku waxal premier ministre waxul président de la république, bëgg ko jël denc. Yaa ngi dégg? Mais wax dëgg yàlla ba tey ñi demoon tribunal yëpp dañoo xam ne gor la, garmi la, jàmbaar la, góor la.
Ala xanaa ko rek
Waaw, neex na.
aj continue.
Gor la, garmi la, jàmbaar la, góor la, parce que tey ndeysaan li gën a neex mooy dafa taxaw dëggal boppam du début à la fin. Imam bi ñu doon wax di véhiculer ay message di fen comme seen ni amee habitude de le faire, imam bi ne musuma baalu benn yoon àq, musuma retiré benn yoon sumay propos.
Imam bi
Te man dama naan Sénégal buñ doon wax waxu imam rek, kenn kooku rek lañ war a jël def ko imaamu Sénégal gépp.
mooy Imam Ndao moom.
Si.
Ndax lan bëgg Matar?
Ah waaw, mais il a assumé li gars yi doon xeex, ay jamraaki, ay sàmm jikko yeeg wëlbati jikko yeeg nitu dëgg ak nangam nangam la ñu doon xeex naan góor jigéen du fi am. Yow ba ngaa nekk góor jigéen.
Laa ilaha illallah. Tous bois.
Waa kay, waa kay léegi kon doo ko toléré.
Wala xawla wala quwwata illa, wala xawla wala quwwata illa billah.
Kon yow doo ko toléré. Kon yow doo ko toléré.
Wala xaw la tol non, du ma ko toléré.
Man duma ko toléré.
Wala xaw la wala quwwata.
Tey bu ñu noon ku bëgg nekk góor jigéen Sénégal, doo gis kenn ko yëkkati loxoom, ba ci góor jigéen duñu yëkkati seen loxo. Léegi ñun dañ koy toléré. Commencé indi ay alibi. Imam Ndaw ni leen lii amul, bëgguñu ko. Imam yi fi la doon nekk ci Macky Sall, chaque vendredi imam bu leen di xotteeku di xutba naan lii la ñuy voté Assemblée nationale, alors que Macky Sall dafa waxoon catégoriquement que ni yow le gars Obama, Barack Obama.
Barack Obama, oui.
Mu ne ko fii ak may nekk ci bopp réew mi, ñun duñu dox ci loolu mukk, suñu diine nangu ko. Te pourtant y a certaines personnes qui disent que Sénégal pays laïque la, te même catholique yi, même yeneen amul benn diine bëgg góor jigéen bu ko reconnaître. Donc Macky Sall taxaw ñu moom loolu xalaatu ko. Ñun suñu waa ji ñu noonu da koy toléré, dañ koy toléré, yaa ngi dégg.
Mën nañ ko gérer, mën nañ ko gérer.
Mën nañ ko.
Parce que mais est-ce que waxeewu ko tamit ci contexte, mais attention, est-ce que waxeewu ko ci contexte mooy comme par Kouthia gisoon nañ fi buy def émission buy toppandoo Mimi Touré, affaire yi mel ak Taaja boo nekk affaire yi mel noonu.
Waaye nga ni bàyyi naxante bi tey waxante li fi ne quoi.
Mais peut-être mën na ko waxee ci contexte bu
Bàyyi góor jigéen moom amul contexte leneen. Dama ne la nekkul lu nit ñi toléré ci àdduna, nekkul nit ak yéeféer ate kenn du ko toléré. Góor jigéen bi sax boo ko nee góor jigéen Sénégal fi ñaata góor jigéen nga fekk góor jigéen ñu xas la ba nga daw.
Ah waaw, ak ñu nangoo sax.
Non, góor jigéen bi sax nanguwul ni góor jigéen la, ba pare nga ne moom mi ko nekk nanguwu ko. Dama ne la moom mi ko nekk nanguwul ni góor jigéen la.
Te saf laa
Tey koo fi wax góor jigéen dëkk bi yëngu. Et pourtant yow nga ne dañ leen toléré, ana ñi ngay toléré ñooy ñan? Parce que yow góor jigéen bi sax boo ko nee góor jigéen nga mu reyante ak yow. Léegi loolu ko fan nga ko toléré kon? Mais ñu bëgg ñu gëm loolu, ñu ngi koy toléré alors que ki nga koy jël sax moom bëgg koo nekk, maanaam bëggul ko ko wax. Bokk ndax la plupart des góor jigéen dana am jabar am doom du ko làqatoo.
Effectivement.
Donc nga ne ñu leen toléré. So waay nan bàyyi naxante yi te waxante dëgg te jéem a yooyu sax man dama jàpp ni sax dañuy jéem a ñu koy waxatee sax dañuy jéem a réeral Sénégalais yi et tout pour jéem leen a xam nga comment lu moo daf may rëcc quoi, daf may échappé.
Diaboliser.
Pas diaboliser, maanaam.
Manipuler.
Pas manipuler, maanaam dañ leen kii quoi, dañ leen ni maanaam dañ leen comme ni ñuy def des fois bu mbir amee ñuy ay grand combat yooyu xam nga. Dañ leen di pas émission, dañ leen di jéem a lii quoi, bluff bluff xam nga, pas bluff sax boobu laa gisagul, mais des fois dañ doon wax ay littoral bi nangam ku fi nekk nangam dañuy nangu seen suuf dara parce que am na loo xam bëgguñu Sénégalais yi dugg ci. Mooy lan? Le projet bi ñu doon wax wàññi dund ak wàññi lekk ak wàññi naan ak bu ngeen joxee réew mi ci une semaine ñu doxal ko, ñu jox leen ko ci ñaar ba dugg ñetti weer mënuñu dara. Moo tax ñuy jéem a indi di jéem a bluff gars yi. Jóge nañ ko suuf sa indi nañ coowal góor jigéen del xaar suba beneen coow dina am. Tey jàpp nañ Bah Diakhaté par exemple, suba di nga dégg leneen. Jàpp Imam Ndaw, dañ jàpp ñoom dañoo jàpp Bah Diakhaté, mais ñoom dañ ko téye, mais Bah Diakhaté moo leen jàpp.
Ok, mais Big Matar, pour ñu jeexal ah, yow ndax jàppoon ni Imam Ndaw moomu gënul demin yeneen wala yeneen imam yi? Parce que bu ñu xoolee depuis boobu ba cas bi amee ba léegi, bon, bu ci imam yi waxee tamit ñun yëguñu ko ah.
Amul benn non sooy.
Ak borom xam les imam et les ulama yooyu gis.
Waaye bàyyi xool sama ñooñu, xoolal ay suuf man lañ rek, parce que fi lañ doon nekk ci télé yi di télé gis nga sooy bul naxante quoi, ay man gëwuma leen. Xam nga laa leen gëm ñu génn def marche. Makhtar Sarr, oustaz Makhtar Sarr, je dis bien son nom, sama turando boobu na nga ko doon bañ ci Macky Sall la ko bañ te dañ leen yéen buñ leen gisee ci lii attaqué leen. Oustaz As Alioune Sall dégg naa benn audio mu tax damaa nekk France waaye gisaguma audio yi, dégguma ko, su ma dégg naa ci wax ba tey France, parce que am na lu ñu leen jox wala lu ñu leen dig, lu tax ñu mënoo wax dëgg yàlla moom moo ko moom.
Mais ndax jàppoon ni point bi pour wax ci dafa pour góor jigéen dafa diis, Big Matar.
Sa waay yaa ngi ngaa dem fii ci jumaa yi, gars yi naan yàlla rëbb na benn bi boo ci jaaree boo ko joxee loxo, imaam bi du ko wax. Léegi Mélenchon ñëw ni moom moo voté projet de loi pour góor jigéen, maanaam liberté d'amour am diggante góor góor bi bëggante, jigéen ak jigéen bi bëggante.